Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Rahmaani rahiim. Maliki yawmi ddiin. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Ihdina siraatal mustaqiim, siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wala ddaalliin. Amiin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-faatihi limaa ughliqa wal xaatimi limaa sabaqa naasiril haqqi bil haqqi wal haadi ilaa siraatikal mustaqiim wa ala aalihi haqqa qadrihi wa miqdaarihil aziim. Radiyallahu ta'ala an ashaabi rasuulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'iin wa laa hawla wa laa quwwata illaa billahil aliyyil aziim. Yaa himmata shaykhi uhduri lanaa bi haadhal mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lanaa bi zafari. Ñu ñëw suñu darsu tafsir. Waa banu Israil, bañ leen waxee dugg leen ca dëkk ba, maanaam ci village bi, liñ namm ci di village bi mooy Baytul Maqdis. Ñu ne leen lekk leen lu leen neex, lekk leen lu leen soob rek, loo xamante ne dal na seen xel rek def leen ko de. Te ngeen dugg itam ci ay buntam, waaye bu ngeen di dugg na ngeen sujjóot. Buntu yi lum ci namm mooy buntu Masjidul Aqsa bi. Waaye ñoom itam ñu laajte, ñu ne ana lan mooy li nga xamante ne moom la ñuy wax pour lu ñuy fegal suñu bàkkaar, maanaam lu ñuy dindil suñu bàkkaar, te loolu mooy laa ilaha illallah. Su ko defee buñ ko waxee rek, yughfar lakum xataayaakum, Yàlla dina leen jéggal seeni bàkkaar. Wa sanazidul muhsinina, mu dolli leen itam ak mbaax de. Fa badala alladina zalamu, mu weccel ñi nga xamante ne ay woy tooñkat lañ woon de. Qawlan ghayra alladi qiila lahum, maanaa wax joo xamante ne aji wuute laak wax jëñ daan wax ñeel leen. Yàlla mu ne fa anzalna, ñu daal di wàcce ala alladina, ci ñi nga xamante ne zalamu rijzan, maanaa tooñ nañ de, dégg nga, tooñ gu tar. Ma wàccee ci ñoom, lan la wàccee ci ñoom? Mooy mbugal la wàccee ci ñoom. Mbugalu lan? Mbugalu taaun. Taaun mooy feebaru peste. Loolu lañ wàcce woon ci ñoom. Umma yi nga xamante ne ñoom ñooñu jiitu avant yonent Yàlla mu sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu buñ tooñaan rek danga gis ñoo xamante ne buñ tooñee Yàlla xalak leen. Ñi mu soppi leen ay doj, ñi mu soppi leen ay golo, ñi mu soppi leen leneen, ba mu des ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga gis ne nag biñ tooñee Yàlla daal di wàccee ci ñoom feebaru taaun. Taaun boobu noonu mu tukkee ci asamaan, bi ma kaanu yafsuquuna, ci li nga xamante ne nekkoon nañ di ko yàq de. Ay yàqkat lañ woon, mooy ñu ñoom mooy banu Israil, yahud yi nga xamante ne àndoon nañ ak yonent Yàlla Musa alayhi salaam, ñooñu yàqkat lañ woon de. Bi sababi fusqihim, maanaa ci sababu seen yàq boobu ñu doon yàq. Xurujuhum mooy sabab seeni génn ani taati, ci mooy Yàlla de. Lamma kaanu fii tiihi, ba nga xamante ne nekk nañ ci àll bi, àll ndend foy foy boo xam ne dara nekku fa. Qaalu, ci lañ wax, yaa Musa, yow Musa, min ayna lanaa ma naakulu? Waaw, ñun ana fan la ñuy jëlee loo xamante ne moom la ñuy lekk? Fa nazala alayhim mawaidun min as-samaa'i, Yàlla daal di wàccee nag ay ndab tukkee ci asamaan yi, yaakulu na ñuy lekk de. Wa kullama jaa, waxtu woo xamante ne jot na rek waxtul xidaa yi, maan xidaa yi, waxtu añ wala yu mel noonu rek, yanzilu taama ala ahsani ma yakunu, ñu gis rek ñam daa di jógee ko rek ci kaw asamaan de, mu gën a neex, bu gën a rafet itam te ba nga xamante ne moom la noonu la daan mel de. Dégg nga, fa yaakulu, ñu lekk. Wa tarfaul maida, wa turfaul maida ila waqti hayatiha fil gaddi. Nga gis buñ lekkee ba noppi rek ndab yi daal di yëkkati ko waat, delluwaat ci asamaan ginnaaw ba nga xamante ne noppi nañ de. Xaalu, ñu ne min ayna lanal malabis? Waaw Moussa, ñun fan la ñuy jëlee yére de? Dégg nga, danga gis ne ñii banu Israël ñii ngëm ak intérêt rek lañ gëmoon, waaye gëmuñoon Moussa ngir Yàlla rek de. Déedéet, ngëm ak intérêt moo nekkoon ci ñoom de. Ngëm ak intérêt nag boo demee ci tarixa tijaaniya dañ la koy tere. Moo tax ñu ne tarixa tijaaniya amul xarat. Xarat mooy lan? Mooy nga sant sa sëriñ ne ko nangam laa bëgg na mu ko defal. Yaa ngi dégg? Ba parce que loolu su fekkente ne sëriñ bi defut ko, yow mën nga fa jaar nga weddi sëriñ bi, nga ñàkk koo gëm. Loolu moo tax ci yoonu sufiyanke, rawat na tarixa tijaaniya, dañ ci bañ alxaradu.
Mooy nga gaaral dara sëriñ bi ne ko lii laa bëgg nga defal ma de. Dégg nga, loolu yëpp ñu ngi ko jëlee taarix ci yonent yi jiitu, ndax yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, dégg nga, moom mbokk mi dañ koo sonaloon lool, ñi ko gëmoon dañ koo sonaloon. Fuñ fu mu jublu rek ñu ne ko defal ñu nangam. Moo tax ñu ne ko min ayna lanal malabis, waa ñun fan la ñuy jëlee yére yuñ sol de. Damana Allahu tabaraka wa taala an la tata sax siyaabahum wala tubla. Mu ne buñ amee yére itam nga garantil ñu suñu sa boroom mooy Yàlla subhanahu wa taala ba yére yi buñ ci lim. Yaa ngi dégg, waaye yére yi itam bu ñu ràpp de. Fa qaalu, ñu ne min ayna lana ma nashrab, waaw yow Moussa, ñun ana fan la ñuy jëlee luñ naan de? Ba léegi ñu ngi continuer di laaj Moussa rek, dégg nga. Fa darabal xajaru, Moussa daa di dóor yet bi, maanaam daa di dóor xeer bi de. Fan fajarat, mu daa di ball minhu ci moom, dégg nga, isnata asharata aynan, mu daa di génne fukki bën bën ak ñaar, wala fukki bët ak ñaar, fukki sewnde ak ñaar de. Fa qaalu, ba noppi ñu waxaat Moussa ne ko ashamsu tadurru bina, maanaa jant bi maa ngi ñuy lor de, naaj wi tàng na de. Gis nga ñooñu Moussa niñ bëree caprice, dégg nga, ñoom ñu ngi gëm Moussa, waaye foo lu leen arrivé rek ñu ne Moussa dindil ñu lii de. Hatta jant bi bi mu tàngee ci ñoom dañ mu wax Moussa jant bi daal dafa tàng, lii daal ñaanal mu deñ. Am na taalibe yu mel noonu nag, taalibe boo xamante ne daal yow dara warul laa jot rek, lépp lu la jot rek nga ne sëriñ bi rek, dégg nga, moo ko war a dindi wala sëriñ bi moo ko war a faj. Dégg nga, sa bopp bu metti sax nga ne sëriñ bi la, fajal ma sama bopp bi, wala soo ñàkkee xaalis nga ne sëriñ bi la, dégg nga, lu xew rek nga ne sëriñ bi la. Loolu taalibe Moussa yi la de. Fa qaalu, ñu ne ashamsu tudurru bina, ñun de jant baak ñuy lor. Yaa faatallaahu bi ghamaamin satarahum hatta lam yajidu harru shamsi. Dégg nga, Yàlla daal di wàccee ay niir, niir yi dox seen diggante ak jant bi ba yëgatuñ tàngooru jant bi de. Fa shakkaw, ñu commencé di jàmbat itam mina zulmati ci lëndam fi layli ci guddi gi. Ñu ne haa, guddi gi lëndam na de, li moom lëndam na cris, daanaka ñun gisatuñ de. Fa daraba Allahu amadata min an nuur fi saharaay tiihi kullan. Yaa ngi dégg, Yàlla daal di leen wàccel lu mel ni kii ay niir yoo xamante ne dafa leer naññi naññi naññi, lumière, dégg nga, lumière bi leer naññ ci sahara bi de. Ñoom ñëpp affaire bi leer, ñu daal di gis de. Dégg nga, loolu yëpp ñu ngi ko amee kullu hada bi barakati Moussa alladi maahum. Loolu yëpp ñu ngi ko amee ci barke Moussa mi nga xamante moom lañ àndal de. Baay radiyallahu anhu mu ne lii ngëneelu àndandoo la, ngëneelu àndandoo moom moo leen may loolu de. Waaw, mu ne hum maa ihlakihim wa muxaalafatihim li amrillah wa wuqul azabi alayhim kaana min baynihim Moussa wa Harun. Mu ne ànd ak loolu yëpp, yaa ngi dégg, ànd ak gi ñu ànd ak Moussa ak seen halkande ak seen opposé wu buñ opposé wu Moussa yëpp, yaa ngi dégg, ci ndigalu Yàlla yi, yaa ngi dégg, loolu yëpp boo gisee mbugal wàccut ci ñoom mooy seen diggante ak Moussa ak Haruna bi ñu àndal moom moo tax de. Wa utu haza, ñu jox leen min anwaa'i ni'ami ci yile xéwal, ñu am, ñu ànd ak ñu am loolu yëpp, xéwal yooyu noonu, loolu yëpp lu tax ñu am ko ndax ànd bi ñu ànd ak Moussa de. Dégg nga, kullan bi sababi Moussa wa Harun, maanaam loolu yëpp ci sababu Moussa ak Harun ci lañ ko amee de. Wa Haruna moo Moussa min ibadillah as-salihina. Mu ne Haruna ak Moussa daal ci jaamu Yàlla lañ yoo xamante ne yu sell lañ de. Dégg nga, walakin lamma sahaba haulaai lfusqata makasa maahum 40 sanatan fi tiihi aydan zaqa min al azabi bi sababi sohbati Moussa ak Haruna. Ñoom itam luñ sell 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 ñoom ñaar, dégg nga, ñu bokk ci jaamu Yàlla sell yi, waaye dañu ànd ak nit ñu bon, nit ñoo xamante ne gëmuñ Yàlla, dañ koo weddi. Waxtu wu nekk ñu ngi wut nu ñu war ñu ñuy ruslooyee Moussa ak nuñ koy weddee de. Ànd ak liñ ànd ak moom yëpp, seen xol yaa ngi weddi ci biir. Yal na Yàlla mosoon ci loolu. Moo tax tariqa tijaaniya waxtu woo xamante ne nekk nga ci, dégg nga, dafa bokk ci charte yi ne bul weddi sa sëriñ ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Bu mu wax nga weddi ko, waaye ci sa biir xol itam bu ko weddi de. Waxtu woo ko weddee rek yow moom dagg nañ la ci tariqa bi de. Nga gis ne loolu yëpp dañ koo tere ci yoonu suuf yi, dégg nga, sabab bi yëpp ñu ngi ko jàngatee ci Moussa de. Yaa ngi dégg, ak ñi nga xamante ne ay toppam lañ woon de. Nga gis ne Moussa ak Haruna nit ñu baax lañ, waaye ñoom dañoo àndoon ak nit ñu bon. Dégg nga, nit ñu bon ñooñu ñu àndoon nag moo leen may 40 at ñu ngi ci àll, maanaam àll ndendu foy foy de, ñuy soo ñuy mos mbugal mu méttee métti, mbugal mu tara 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 tara, da nga mu leen di dal de. Moom Moussa ak Haruna Te loolu yëpp li leen ko yóbbee mooy ànd ak nit ñu bon de. Dégg nga, moo tax mu ne bi sababi soxbati kama annal fusaaqu, dégg nga, wajadu ni'mata bi sababi soxbati. Dégg nga, mu ne loolu yëpp ñu ngi ko amee ci ànd ak maanaam ak nit ñu bon, moo leen may ñu am loolu. Ànd ak ñoom luñ sell sell ñu ngi dajeeg mbugal de. Yaa ngi dégg, ñu ngi dajeeg jafe-jafe. Dégg nga, waaye li leen ko yóbbee moo ànd ak nit ñu bon de. Dégg nga, waaye nga gis itam nit ñu baax ñi nga xamante ne ñu ngi àndoon ak ñoom, mooy banu Israila, ñoom de ñu ngi am ay xéewal de. Lan moo leen may xéewal yooyu ñoom itam? Mooy ànd biñ àndoon ak Muusa ak Haruna. Dégg nga, Baay radiyallahu anhu mu ne alxayru kullu fi soxbati wa sharru kullu fi soxbati. Dégg nga, mboolem bépp mbaax mu ngi ci àndoo de. Dégg nga, waaye mboolem musiba itam mu ngi ci àndoo de. Da àndoo daal ak mbaax, loolu yëpp mu ngi ci mbon ak mbaax yëpp daal mu ngi ci àndoo de. Dégg nga, su ko defee ñu ne Yàlla wax na ne wasistasqa Musa, ba nga xamante ne ñëw nañ di wax Musa, ah, Yàlla mu ngi nettali yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fàttalikul, yaa ngi dégg, sàkku bi nga xamante ne Musa mu ngi ko doon sàkku, dégg nga, di naan loo, di maanaa di naan loo ay nitam. Nitam ñi dañoo maroon a mar mar ba ñu bëgg a dee, amuñu ndox. Dégg nga, biñ ñëwee nag ñu ne Moussa dañoo bëggoon daal, dégg nga, nga may ñu, ñaanal ñu sa borom ñu naan. Gis nga, ñëwaat nañ fii di naan, di ñaan ndox itam. Waji sasqa, waaw, ba mu leen naan dalee Moussa li qawmihi ñeel, dégg nga, ñoñam de. Fa qul naa, man Yàlla man maa ko wax ne ko idrib, dooral bi asaaka sa yet wi, alxajara wi, xeer wi de. Bam ko dóoree yet bi moom xeer bi, fan fajarat, yaa ngi dégg, ci la ballee de. Dégg nga, ci la xottee ko minhu ca xeer ba de, isnata asharata aynan, 12 bën bën, dégg nga, 10 bën bën yooyu ak ñaar mooy mu ñeel ñi nga xamante ne ñoo àndoon ak Muusa de. Yaa ngi dégg, qad alima kullu naasi, mboolem nit ñi xam nañ de, mashrabahum, seen naan waay de. Dégg nga, kullu, lekk leen, min risqillahi, ci wërsëgu Yàlla, min marzuqillahi, maanaa ci leen Yàlla wërsëgal la, lekk leen ci de. Kullu, lekk leen, dégg nga, washrabu, naan leen, min risqillahi, dégg nga, tukkee ci wërsëgu Yàlla bi de. Wala tansaw fil ardi mufsidina, waaye fexe leen ba bu leen nekk nag ci kaw suuf ay yàqkat de. Yaa ngi dégg, ñoom noonu lañ meloon de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin qadri miqdaari azim.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.